Ñu dem ci Siteu mi Assane, man bokk naa ci ñiy rafetlu ab taxawaayam ba fii may wax ak yow. Mais depuis que sortie bi mu defoon daal, ñu bari ñu ngi koy attaqué. Ni li mu wax, li mu wax moom nee na daal wootewul xeex, xeexul. Te mi ngi ñaan ku nekk fa nga nekk di ab porteur de voix na nga génn wax. Lii xew ci réew mi, bu kenn yabal kenn mu dem xeex. Ndax yow ni ko gars yi déggee ci réseaux sociaux yi nga ko déggee, wala am nga ci beneen xalaat?
Waaw, Siteu de, yaakaar naa ne man dawuma ànd ak moom si lu bari. Di ngeen daan toog fii ak Alaaji Saa Njoogu Mbeng di lim. Yow sax lu ci ëpp da nga naan mbër yi nañ def ni Siteu.
Waaw.
Di génn di wax ak askan wi, di leen delloo la ñu am. Muy lu am solo. Daa nga lim ay mbër, Wàdd, Grand Yoff, Kona ak Siteu mi. Kon nag Siteu mu réew mi tolloo fii mu génn wax day lu am solo ci li mu wax. Ndax benn bi ñu ngi naan moom xeexut, xeexlu wuñ. Loolu nag ñu bëri jàpp ne Ousmane Sonko lay tontu foofu. Mais Ousmane Sonko it waxut nii nag genn gone wu taal dëkk bi. Man Dégguma waxut na kenn taal dëkk bi.
Waxul loolu.
Waxut na kenn xeex. Moom Sonko dane moom dana xeex ak Macky Sall.
Waaw. Ñu booy déglu leen ma.
Waaw.
Waaw.
Te boo yeet bu leen dee jox ndigal it du leen wax ñun ñu xeex, ñun xeexuñu.
Waaw, ah waaw, xeexuñu suñ biir.
Ñun xeexuñu.
Waaw.
Moom bu doon joxe ndigal dinaa xeex leen ak Macky Sall.
Ok.
Maam ñun suñu biir xeexuñu. Léegi nag ñu bëri dañoo jàpp ni ñun Sénégalais yi dañoo xeex.
Xeex ay kii. Ok. Ok.
Mais ñun Sénégalais yi xeexuñu ñun suñu biir. Moo xam waa APR, moo xam waa xeexuguñ daal.
Ok, état bi la ñuy xeex.
Voilà, bu ñu doon xeex moom, bu doon xeex moom, moom mooy xeex ak Macky Sall. Ñun nag ñoo ñëw wàll si. Moo xam dañ koy jàppale, moo xam dañuy jàppale Macky Sall, mais moom moo ni moom mooy Non, non.
Kon xeex bi du xeexu corps à corps. D'accord.
Mën naa nag sax corps à corps.
Ok, ak Corps à corps.
Waaye ah. Waaw.
Assane, loolu.
Déet, xeex kay normalement man xeex ay xeex technique stratégique loolu dafay war a jógee. Xeex moom xeex la foo jekku dóoral.
Corps à corps.
Léegi nag moom mooy xeex la wax. Léegi nag ñiy jàppale ñooy xool ku ñuy jàppale. Nañ dem bu booba. Léegi nag moom Siteu mu yëkkati kàddu yi mel nii, moom it nii mu ko defee ni la nay waxtaan ak ay supporteram it, moom it mu ko defee supporteram yi bàyyi li ñuy def, moom it di agressé bu amee làmb. Agressé yi ñuy agressé ak nit ñi ñuy dóor.
Non, non, agression boobu wax na ci lu leer. Agression bi man ni ma déggee Siteu nee na même xale yi ànd ak moom di agressé, affaire bi daf ko metti, parce que def naa wax na ci ba jooy.
Waaw, léegi nag
Nee na bu sañoon ñooñu di agressé ci turam wala ñuy agressé nekk jàmm gën. Am na ci ñoo xam ne ñàkk lu ñuy jàpp la, mais moom gënalu ko.
Waaw, ginnaaw gënalu ko te moom moo leen di organiser pour ñu mën a xeex, moo leen di organiser pour ñu mën a sàcc, moo leen di organiser pour ñu mën Non, moom mooy dem làmb, moo tax ndaje moom am na tekki ngembam bàyyi làmb, bu ko defee ñoom duutuñu mën a àndandoo dem.
Non, Assane, bu wax loolu organiser la pour ñu mën a sàcc. D'accord.
Loolu bu tekkee ngembam di ànd ak ñoom di leen xool, bu combat amee xañ na dina ko mën a régler, mais kon duutu leen mën a dajale. Li nga sooy mbër yi mu demee ni Siteu, Ousmane Sonko, ku demee ni Youssou Ndour, ñi dañoo bokk ay nit. Dañoo bokk ay nit, bu kenn dugg ci sa domaine ni moroom rek, jàmm mën naa am.
Sonko ak Siteu.
Seet Sonko, Siteu ak Youssou Ndour, exemple boobu la.
D'accord.
Tey ji Sonko bu taxawoon naan Youssou Ndour bu wootee soirée bu kenn dem, buñ leen fonto du tee bu su Youssou Ndour wootee day fees dell ba kenn du fa xaj.
D'accord, c'est
Siteu mi it bu Sonko waxoon ne làmb ji bu kenn dem làmb, nit ñi dañuy dem. Mais Sonko bu wootee ñu ni bu kenn dem, nit ñi dañuy dem ba fees dell.
D'accord.
Kon daal kenn ku nekk lim nekk na jàpp ni lu baax la nekk ca, bàyyi keneen ca la mu ne. Jàmm ni ñooy.
Jërëjëf. Am na gars yi ma gis ñuy commencé bind, nee na Siteu reçoit par Amadou Sall. Est-ce que noonu la demee gars yi moom kay?
Photo bu yàgg lañ génne di ko collé di ko partagé rek.
Ah, ni Amadou Sall da ko kii.
Waaw, mook Amadou Sall, mais photo bu yàgg la te loolu dara nekku si daal. En tout cas am na droit wax ci réew mi. Lim gis.
D'accord, jaajëf Alaaji. Xaabaabal nañ sax 4 minutes après yaa yeggali mbir yi. Noo gisee kàddu Siteu yi ak après acharnement yi am ci kawam?
Waaw, d'abord man damay wax ne réew mi ku ne am nga sañ-sañu joxe sa xalaat, waaw, ci gis-gis boo xamante ni bii am nga ko. Siteu nag joxe na gis-gisam. Waaw, parce que daan na joxe fii ay gis-gis yoo xamante ni bii partagé nañ ko ba tàyyi.
Si.
Wax ni kat gis-gisam boobu gis-gis bu rafet la. Waaw, wax na démb aussi tamit ba jooy. Ci ñoo xam ni dañu war a tekki, tekkiwuñ. Toog sa kër, sa yaay soxla 2500 amoo ko. Yooyu tax nga jéem a génn def yenn yi. Yàlla boo dal ci way juru koo xam ni moom dafa wuti woon 2500 moom it ngir jox njabootam.
Ndeysaan.
Xam nga yooyu yëpp ay mbir la. Wax na tamit ne léeg-léeg bu nekkul ci koñ bi booy yi dañuy sonn, léeg-léeg dañuy ñëw, nit ki mën na nekk police rek jàpp lu nit. Ñu jàpp rek daal di dem yóbbu, muy injustice bi muy jooy.
Ndeysaan.
Waaw, c'est que injustice bi muy jooy dafa war a xool nag ñiy xeex lan la ñuy xeex.
Ñi xeex.
Waaw, ñi nga xam ne dañu bëgg a xeex, ndax dañoo jóg rek ngir xeex wala dafa am lu xew lu tax ñu bëgg, parce que dañuy xeex, c'est parce que nit ñi dañ ne dañuy xeex, c'est parce que Liggéey ndaw ñi amuñu liggéey. Amuñu am xëy. Sénégalais yi, nappkat ba la mu war a nappee, jël nañ lépp jox bitim réew. Ñooy napp jën yi. Ñooñu fi mu toll nii amatuñ lu ñu def.
Amatuñu napp.
Commerçant yi nga xam ñi ngi daan jaay fii, tubaab bi ñëw na envahir ñu ak ay Auchan ak yooyu. Ñu bari seenam njaay yàqu na.
Mbay mi, engrais yi gaa yi lekk nañ.
Ambulant yaa ngi taxaw fii di kii, ñooñu ñëpp mënatuñu kii. Mbay mi et cetera.
Gaa yi lekk engrais.
Injustice bi nga xam ne mi ngi dox. Bon, donc moom bu fekkee ne mi ngi am combat tamit di yëkkati alalam di ko jox ñooñu. Peut-être moom am na bu ñooñu amoon ci lu ñu jàpp. Du yëkkati alal di leen ko jox. Mais alal jooju day xaj ci moom. Donc li nit ñi di xeex, dañuy xeex pour Sénégal goo xamante ni Sénégal gu gën a naat. Sénégal gu gën a baax ba nit ñi dootuñu nekkati, dootuñu soxla kuy ñëw di leen dimbali.
Si.
Mais ñoom ñëpp ku ci nekk sunu borom dana la jéem a may dara loo xam ni di nga ko mën a dimbali ko. Te loolu mën na ne. Loolu la nit ñi di xeex.
Ok.
Bu fekkente ni bii peut-être nit ñi bu ñuy wax ak moom soxlawut nga saaga ko wala nga wax ko dara. Nit ku joxe xalaatam la ci mbir.
Xalaatam la waxee quoi, si.
Peut-être comprendre wut enjeu yi nga xam ne moo am. Donc ñi xam nañ ko xamal enjeu yi. Xamal ko rek ne ko mbir yi kat ni nga ko jàppee du loolu. Niñ ko jàppee ñun dañu jàpp ni kat xale yi nga xamante ne bi jóg nañ ngir fas yéenee jàmmaarloog def lii ak def laa. Dañu porter seen espoir, yaakaar ci Ousmane Sonko. Dañu am ci moom yaakaar rek la gaa yi am ci moom de. Te yaakaar googu nga xam ne moom lañu am ci moom, bu fekkoonte ni bi toog na doxalee ni Macky Sall, xale yooyu ñooy njëkk a jógaat ne ko abal ñu.
Si.
C'est parce que kóolute ak yaakaar lañ am ci moom. Jàpp nañ ni kii bu falookat du sàcc seen alal.
Waaw.
Gis nañ fi ñoo xam ne barki Dembo Njaay yoruñu woon dara, tey ñuy am ay immeuble yu dul jeex ci dëkk bi.
Si.
Defar seen bopp.
Si.
Te defaruñ liñ leen jox.
Si.
Loolu mooy li sabab tey nit ñi di ñaawlu mbir mi. Peut-être comprendrewul na ko nit ñi fexe mu comprendre yëf yi. Tey it na xam ni maara day taal, Yàlla bu xeex am. Yàlla na jàmm rek am. Waaye def nga ni tey bu fekkoonte ni bii dëkk bi toll na foofu, Sénégalais yi riir di.
Si.
Loolu ab koñ ban moo ko mën a résister?
Jàmm gën a njëkk a riir sax.
Ban koñ ko mën a résister?
Jàmm gën a njëkk a riir.
Donc féppay riir.
Si.
Donc loolu wax ji mu wax noonu, na ko nit ñi comprendre, delloo si ko, wax ak moom ci xel. Mu daa dee jeex. Parce que jàpp naa ni bu fekkee ne wax nañoo ak moom ci xel, dana comprendre yëf yi. Parce que tamit ñi koy wax tey ñoo ko doon tàccu démb. Di ko waxal wax ju rafet. Nit ki nag bul fàtte lépp lu mu kii woon rek ci benn njuumte, peut-être boo tuddee njuumte yow. Mais moom mën na gis bañ a gis nit du njuumte.
Si.
Léegi nga bëgg a nasaxal lépp loo xam ne bii mësoon nga koo tàccu. Loolu tamit baaxul.
D'accord.